Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma, jiite Sëñ Afiya, sa mbooloom bopp moom nga xam ne ba mu sosoo ba tey nga ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ci waxtu nga ànd ak ñoom ci liggéey bi, ci waxtu wu nekk rek lu nekk nga ñëw ànd ko ñun. Ci loolu du tey, démb la woon. Loolu tax nag nañ ko baaxoo ci koor gi, liggéey bi ñu ci daa defee, nga xam ne bu masaa jub si dañuy ñëw laaj si ndigal li, yeesalaat ko. Ñu toll ci waaj tay koor gi, ñu waxtaan la nañ la ko daa defal. Bis bu nekk lañ war a waxtaane ak ñoo ko war a waxtaane yëpp, ci nañ ko ci kii bi, ñu ko nii ngir diiru weeru koor bi yëpp. Waaw, weer yëpp, waaw, weer yëpp la, waaw. Dañ fi bàyyi, waaw. Liñ ci war a waxtaane yëpp. Di sàkku ñaan nag, nga ñaan ñu baax ci réew mi yëpp ak ñu ci bitim réew. Yàlla dogal Sëñ Adi Touré mi ñu daje fi, ñu jóge ci Espagne, ci ñoom waa Espagne ñooñu déggoon, ñoom déggoon sa woote ba. Waaw. Ñu jàmbaare ci liggéey bi lool. Te la nga leen waxoon bu yàgg yàgg, man na 15 at, nga waxoon na leen liggéey bi, jumaa ji ak ñi ci liggéey bi, ak ñi jàpp ci liggéey bi. Na nga ko waxoon boobaak léegi, ñoom ñu ngi fi. Kon bu ñu fi taxawee, te mu dokk ci jëwriñ ñi sonn ca lool, ñu seere leen ñoom ñooñu ak waa bitim réew ñi jàpp ci liggéey bi. Ñu ngi lay nuyu turu Sëriñ Afia ak turu daayira Moukhaddamatoul Khidma lépp. Xam naa si ñëpp laat li ci tam li ci des. Waaw.
Waaw, noonu rek la demee. Ñun ña nga fa nekk fa say ndaw rek, fas yéene dundal barab ba ci na nga ko bëggee rek. Waaw, di sàkku ñaan
rek. Waaw. Loolu tawfeex ju rëy rek la ci yéen.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ni mu demee, xamu leen leneen lu loolu. Ci ngeen juddu, ci lañ leen yar. Ngeen bëggal ko seen bopp, nekkal ci seen bopp. Déglu leen ci kenn. Mat ci sëkk am royukaay. Loolu xamal nañ leen ko. Xam-xam boobu nag moom lañ leen jàppe. Alhamdulilah. Parce que ko ànd ak yéen. Alhamdulilah. Waaw, ba ci kanam borom liggéey bi.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Alhamdulilah.
Di leen sant nag, di leen gërëm.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Ñu indaale ko tomb yooyu sa digg, xam nañ sa bëgg ci xam-xam. Moo tax ñu indaale ngir leeral la tomb bu nekk lañ fay waxtaane ak ña koy def, ngir nga mën koo xool. Nga xam ne da nga xam ña koy def ak lañ fay waxtaane lépp lu mu doon.
Fañ toll baax na ñu wax.
Boo gisee.